Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.
Macha Allah, tey bu nu duggaatee ci benn lenn loo xam ne xëy na laal na diine waaye laal na actualité, muy wàllu divorce, wàllu tas. Mu mel na jamono ji dafay gën a bari. Récemment rek am na benn boo xam ni siiw na ba ubale, muy Ablaye Diop Khass doon seeg Soumboulou. Mu mel na am na lu nu jot a jote seen diggante, waaye xaritu Soumboulou moo génn danoo tas Soumboulou ni ko waroo moon weeje. Léegi tey, avant ñuy dikk ci loolu sax, yan charte la ñuy fasee soxna ci l'islam?
Waaw, xam nga islam moom, charia moom, nit ñi faaleetuñ ko, faaleetuñ charia parce que takkuñu ci charia. Da ngay xam yow góor gi lan moo la war ci ndaw si, ndaw si xam lu ko war ci góor gi, ñoom ñaar ñuy dox ci wareef yi. Góor balaa takk jabar na man juróom, bu ko mënul du takk jabar. Na ko wat un, nafaxatun, kusóotun, sadaax, sukuna. Bu wat un mooy na mën a na nekk góor ba mu doon yoom. Boobu rek nag la gaa yi man, boobu kott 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 la gaa yi man. Waaye yi may bëgg a tudd nii, yi may bëgg a tudd ci wax duñ ci mën, mënuñ ci benn dara. Boo nekkee góor nag nga seet ndax mën ngaa am nafaxatun, dépense. Bul takk de, nga ne kon nekk naa góor, mën naa am dépense. Ñu la baax na. Kusuwatun too ci topp ci. Ñu la bul takk de, ndax mën nga am, góor nga, waaw, am nga dépense, waaw, ndax mën nga ko woddu, nga ne waaw. Ñu la sa daax, ndax can gi ñu lay laaj ci ndaw si am nga ko, nga ne waaw. Soo ko takkee ba pare, ndax am na foo ko mën nga dugal, kër goo koy dugal wala amoo ko, nga ne am naa ko, ñu la takkal.
Kon benn bu ci manqué da
Da wàcc na la. Waaye duñ ko def. Da ngay takk jabar yóbbu sa kër yaay, wala nga yóbbu ko sa kër mag, wala nga te jigéen xajul fenn. Jigéen lam moom rek la xaj. Lu moomul xajul fenn. Jigéen li moom sax xajul ci, waxuma laa lu moomul. Voilà, loolu ngay def nag. Su loolu amee nag, sëy bu am fase, charia wax na ko léegi ci alxuraan. Yàlla def ne su ngeen di fase, wul leen ñaar ñu maandu, ñaar ñu maandu sa way àddilin, nga woo leen ñu ñëw, fekk ndaw si jàpp na idda ba pare, iddaam jeex na, laaloo ko ci day defoo dara, nga woo ñaar ñu maandu ñëw, ngeen ne leen kii de sama soxna la, wax dëgg Yàlla nag sonn na ci man, waaye Yàlla dogal mënuñoo ànd rek. Bu ko yeewi nag, ma woo leen ma pour ma wax leen ko, ngeen jàpp ko. Ñu ne ko waaw, ah waaw sëñ bi tey nga mu ne baale bale noonu, nekk leen seede rek, doon seede mu yeewi ko. Xam nga jigéen boo ko waccee ci idda da nga koy jëlaat. Waaw, boo ko waccee ci deret dañ lay forcer ne la demal jëli ko. Abdullah ibn Omar waccoon na jabaram ci jamono idda, mu ngay deretam, mu wacc ko, mu ne ko demal jëli ko. Ñu wax ko yonent bi ne ko yéen dema ko ma ngeen di foy alxuraan, demal jëli ndaw si indi ko. Bu dogee nag, bu la neexee wàcc, bu la neexee téye. Mu dem jëli ndaw sax ba idda ji jeexee, ñu ne ko loo ci xam, mu ne bàyyi leen, jël naa ko, mu jeex.
Déedéet, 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 déedéet. Dañ lay wax sa mbaax rek yow. Su neexee ndaw si mu ne man damay dem, du ma fi toog. Waaw, bu ko neexee mu ne man damay dem, du ma fi toog. Su ko neexee nag mu déglu la, nga ne ko toogal sa kër, toogal sa néeg. Waaye wax na dëgg, am na jigéen ñoo xam ne dañoo tànga tànga tàng ba boo leen fase ci mer, tooguma man kër gu ñu ma dàqee, dañu ko ñu ma fasee, damay dem sama yoon. Loolu nag doxul. Toogal, Yàlla lum la def ko def ko. Gis nga laa la laaw yoo di su amran, dina indi moom Yàlla mbir moo xam ni day sos jàmm. Man nga yow mën ngaa def noonu sa jabar. Cheikh bi ñëw fa waxtaan ak ndaw soxna si ne ko waaye itam man leen ànd rek, mais man ka defuma dara, ci moom rek la. Ñu wax ci yow ngeen ah man kat defuma dara ci ndaw ñu ah kumba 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 ak Samba kat nan nañu ànd léegi. Waaw, léegi ñu bàyyi leen ñu juboo. Léegi boo wutee ñaar ñu maandu wax leen ne loolu ne damay fase, nga fase na mu dem, yaa koy dundal, bul fàtte ne yaa koy dundal.
Même bu dem.
Bu demee yëpp yaa koy dundal, yaa koy dundal, yaa koy wodd, yaa koy dëkkal, lépp yaa koy def. Su geddee li wax nag dem na dem, waaye du tee yaa ngi continue dund ba.
Bagage yi soxna si di jël di yóbbaale nag.
Bagage yi moom.
Lal yi.
Lim moom. Lim moom rek. Su dee moom lal dina ko yóbbu. Su fekkee nag fa la ko fekk na ko fa bàyyi. Lu ko góor gi may leew na ko. Waaye man damay seen ni góor gi ma fase ki la wocci dese loola dara, dese la dara, ki la wocci dese la dara. Ndax tax dese la dara? Ki ne la wocc naa la, yow wocc naa la, ko wocci wocci na la. Léegi da ngay seet ndax alal ji ak yow bu gën wocci na la, alal ji ngay seet nag. Soo jëlee nag alal ja dem, yow alal la taxaw na sëy. Soo seetee ne wocci nañ la, nga seet ne yow nag yow yaa ñëwoon di sëy, moom wocci na la nga dem. Doo giiroo alal la nga fa yóbbu woon ngay jël yóbbu, bàyyi fa la nga moomul. Waaw, loolu la jëkkër ji may rek yóbbul, loolu la jëkkër ji mayul ba ko fa. Moo tax gars yi bu ñuy fase léegi dañuy génne ndaw si ba pare tëj bunt bi, donc ne ko fase naa la. Ah, boo ko deful àdduna tukki de. Ay loolu ñàkk ngor la rek. Man de boo ma fasee wax dëgg Yàlla nag, ku la wacci de mën na la man ko wacci alalam nag. Ku la ne wacci naa la, ngeen ne ko sa alalam jëlal, merci. Waaye du ma jël alal koo xam ne da koy xool sama xel ne ci moom ti moo wëcc ma, loolu du ma ko def. Nit ñi nag yemuñu, góor ñi yemuñu. Waaw, ay jigéen daal bala nga koo fase, la tax fase nar a am dana bëri. Lay tax góor a fase ci charia dana bëri.
Kon jigéen nit mën naa ñaan baat ci sama jëkkër du góor.
Kooku du ñaan baat. Ñaan baat lan? Da nga naan mën naa tas. Jigéen kay jëkkëram bu dul góor nga xam ne yoom na, yëf ya doxatul, ah waaye yow day tas. Moom kay foofu la jigéen di fasee boppam nag.
Ah, foofu
Waaw, soo takkee jabar fekk doo góor, ndaw si day ñëw ne ah man de ki ma takk du góor. Ñoo waa ji laaj ko, mu ne man de duma góor, waaye daf maa dab, juddoo ma nii. Ma ne kon nañ ko bàyyi mu faj yi, ñu may ko un an mu faju. Sëy bi nag day fay continuer un an. Bu amee atum lëmm faju wérul, mu ñëw ne wér na, fekk wérul, ñu ne leen wér leen yéen ñaar, ñu wéet ànd ak seede. Ah waaw, parce que mën naa génne wér na, ndaw si nag wérul, mu ne wér na, ñu ànd ak seede. Bu fekkee ni dugg nañ mu wér, alhamdulilahi rabbil alamin. Suñ duggee wérul, alhamdulilahi rabbil, wa in ahabat wa illa faaraxat, jeex na, taxi baa ngo. Wa in ahabat, bu bëggee toog na toog, wa illa bu bëggula toog faaraxat, mu teqale ko jëkkëram. Foofu ndaw si moom, ndaw si rek ci laajo. Su bëggee ne man daal kii li ma defal ci teranga yoom du tax ma bàyyi, na toog. Man du ma sëy góor gudul góor, na dem.
Jeex na, moom la ñuy tànnloo rek. Di naan comme at am na at wéerul, léegi nag yaay seet. Soo bëggee toogal, soo bëggul nga dem. Mu ne man bëgg naa.
Ñàkk dépense Tamit cas boobu lay dugg wala moom cas particulier?
Waaw. De ñàkk dépense nag itam nag ci ku am jom, ci ku am jom dañ koy muñal. Xam nga muñ boo ko déggee ci lu ñàkk la.
Dëgg la.
Lu ñàkk la ñuy muñ.
Dëgg la.
Waaye lu am kenn du ko muñ. Su ko ñàkkee te am na jom dañ ko bàyyi nag góor gi jigéen ji daw daw. Xam nga jigéen ñi léegi ak jigéen ñi njëkk ñi duñ benn. Soo leen ñoom sax wax nañ ne boo waxee ñu waaye dimbali ñu waaye ah. Sëy ak sëy moo tax doom yu baax amatul. Doom yu baax amatul. Mais sëy yu jëkk yi mooy sëy. Soo déggee muñal sa jëkkër dafa manul waaye mu ngi jéem. Waaye góor gu ne léng-léngeere tëdd sa maga la yore wala sa rakka la yore, ah yoral la sa kër nga ne léng-léngeeral, loolu jigéen du ko nangu. Moom kay yoral jigéen ji, yor ko sa kër di daw di wut di sabablu di sotti sabablu indi, voilà. Waaye nag loolu jigéen du ko nangu, jigéen du ko nangu.
Est-ce que sama jëkkër day doxaan tamit mënees na cee tas sëy?
Waaw, mën nañ cee tas sëy ci kaw bu fekkee ndoxaanum caaxaan la. Bu fekkee day doxaan di caaxaan rek ko mën nañ tas sëy. Ndax ko am lu toll ni jabar bañal la dara nga romb ko dem ne di raasaatu feneen, kon kay ñu bàyyi la ak la ngay raasaatu rek. Waaw, ñu wala li nga indi ngir farata loolu moom mën naa dem. Li nga fi li nga jël li ngay raasaatu nga nekk ci. Waaye bu fekkee nag farata ngay dox da nga koo bëgg a takk, kooku jigéen ñi moo cee kaas. Parce que dañ laa xool ba gis la takk la indi, dañuy xool sa morom ba gis ko takk ko indi. Dañ laa xool ba gis la takk la indi, bët yi la xooloon ba gis la bët yooyu fi ne ba léegi mooy xoolaat sa morom ba gis ko takk ko indi, voilà. Waaye bu dee da nga ndoxaanum caaxaan da ngay def, man de bu dee man ma bàyyi la fa. Waaw, fokkat kenn mënta ànd ak moom. Kuy dox farata nga mën a àndal. Su fekkee nag li muy dox farata, xam nga doxaan di ko nëbb, kon naru jub. Ku naan jub da nga ko naan diw kat moom lay bëgg a takk, waxtaan naa ak moom ba fan yii sama xel ci moom la ne. Dama si ne kii ku dëggu la, sama nijaay dafa dëggu, lum la wax mu ngi ci moom. Xam nga boo xasee dëggu rek jeex na, dëggu njub rek li sëñ Muntaxa wax rek, dëggu njub rek, dëggul jubal, dëggul jubal, dëggu njub rek. Soo dëggoo jub, billaay loo wax sa jabar mu gëm ko, loo ko def mu gëm ko. Waaye boo ko def boo jubul nag.
Soxna yu léegi est-ce que ku leen wax ni dama bëgg a takk tamit daan la ci bàyyi?
Am na nooy mel ñu bala ci góor gi la rek. Am na nooy mel de, su la xamul ci caaxaan, xamula ci ñàkk fayda, xamula ci doyadi, xamula ci lépp loo xam ne du lu jaadu. Boo ko damay takk jabar du ci teg baat, baat du ko ci teg, du discuter yow sax. Waaye góor goo xam ne day caaxaan nag, góor googu.
Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang ku jëm ca Yàlla buur yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.